Assane Gueye.
Ñu tàmbalee xibaar yi ak tukki mi ci anam yi dëppoowul ak yoon. 129 candidat ci tukki moomee ñu teewoon dimanche ji ci Ndakaaru, yoon xëy na leen ba mu des juróom juróom yi nga xamante ni ñoo daal di jëmmal équipage ab gaal googee. Ci kanamu yoon dinañ leen atte. Ñu fàttali ne nag ki nga xamante ni mooy ndey mbill gi di principal convoyeur gi doon jàllale gune yooye, ba tey ji police mu ngi koy seet. Ci yooyu jamono, fu ca mel ni Ndarit, 22 candidat ya fa ci tukki mi ci anamu dëppoowul ak yoon ñu teewoon fa démb, banañ leen. Police def lu ni mel. Enquête bi nag ñu ngi koy wéyal ngir rek daal di teg loxo ñiy jàllale yooyu gone ci loole nem tukki mu dëppoowul ak yoon. Di xibaar ñu taataane ci suñu ndaw ca diwaanu Ndar, Mohamed Nabi Silla. Dañuy des Ndar ak gendarmerie ci xibaar bu fa daal di gàntal biig réseau ay passeur ci wàllu kon tukki mi ci anam yu dëppoowul ak yoon diggante Guet Ndar ak Gandiol Pikine lañ doon daal di yëngu. Lu toll kon ci juróom-benni nit ñoo xamante daal teg nañ leen loxo, ñu doon recruter ay boromi gaal ak yeneen ngir kon yëngu ci wàllu tukki moome. Gendarmerie daal dina toj tas tasar boobeep réseau ci wàllu émigration clandestine. Émigration di tukki mi nag jur tiis yu bari ci njaboot yu bari ci Sénégal, ba ci ñenn ñoo xamante ni dañuy faf mujj dëjal seeni doom ci lu nu jotagul ci seeni néew. Ci wàllu woowu, ndax mënees na am certificat bi lay may nga amal rob bi ca yemoo ca néew ba? Waaw la yoon wax, waaye mu fekk tribunal dogal ko ginnaaw jugement ak autorisation. Leerali Adja Awa Mbaye.
Ndaw yu bari bëgg a dem Europe tax na ñu jaaree ko ci géej gi, dugg ci ay gaal ba ñàkk seen bakkan. Ñu bari ci ñoom nag, seeni njaboot gisuñu seeni néew, waaye teewut ñu jàpp ne dañoo faatu. Ci loolee nag, ndax yooye njaboot mën nañoo am certificat de décès, di këyit woo xamante ne mën nañu koo soxla après? Maître Ali Kane di wax nan la droit di tënkee personne disparue, maanaam ku ñu gisul te jàpp ne faatu na.
Disparu mooy lan? Mooy ka nga xamante ne dafa réer, dafa réer te gisuñu néewam. Te ni mu réeree, mën nañu njorte ni bakkanam daal ñàkk na ko. Dafa mel ne ka nga xamante ne dafa nekkoon ci avion, avion ba daanu, wala ki ne woon ci bateau, bateau bu suux biiri géej. Alors ñooñu ni ñu réeree nekk na anam boo xamante ne mën nañu yaakaar ne, mën nañu njorte ne seen bakkan mën na ci jaar ñu ñàkk ko.
Certificat décès boobu nag, balaa njaboot gi di ko am, faaw mu dem tribunal. Foofe la procédure bi di commencer, ci kàddug maître Ali Kane.
Alors su fekkente ne loolu ma nga xewee ci biir Sénégal, maanaam ci territoire sénégalais, ci suufu Sénégal, ka nga xamante ne mooy procureur de la République wala képp koo xamante ne loolu soxal na la, am nga ci intérêt, man ngaa saisir tribunal bi nga xamante ne moo dend ak fii waa ji réeré. Wa ila aussi mën nga saisir tribunal de grande instance de Dakar.
Mamadou Diop, xam-xamam màcc ci wàllum état civil, di wax nag ban étape moo ci topp ngir am kayit boobu.
Cas yooyu su amee, juge bi moo mën a def li ñuy wax jugement d'autorisation d'instruction de décès pour ñu mën a déclarer nit ki état civil, mu mën a am certificat de décès ak lépp.
Moom Mamadou Diop nekkoon officier d'état civil di wax ne njaboot yu bari ñu ngi ci jafe-jafe ndax kayit bi di certificat de décès.
Parce que kayit yooyu nag, suñ ko amul, duñ mën a sori ci yenn démarches yi, parce que bara ngay am kayit yi, for nga am déclaration de décès bi. Te état civil aussi, cette institution boo xam ne du da ngay dem rek ne suma doom décédé na, nii la tudd, officier d'état civil bi jël ko. Bala muy jël déclaration bi, ci ay preuve yu leer la koy jëlee. Métti na, métti na ci famille yi mu dal, vraiment métti na.
Metti ñaari yoon ci njaboot yi, ndax duñu gis néew bi ba noppi, balaa ñoo am këyit wi war dina yàgg te metti.
Jërëjëf Adja Awa. Ba tey ci xibaaru bëccëg ak RFM, fitna yeewu woon ca fii di Mbayeen Pël. Mbayeen Pël dëkk la bu ne ca commune bu Fandène, diwaanu Thiès. Askan wa ñoo fa daal di ngànnaayu jaaseeg yeneen, taxaw wane seen ak lànk ci ñu rëdd rëddaat geneen seeni dëkkuwaay di lotissé. Ñu ngay tuumaal mairie ba ci pexey lëngoo ko promoteur privé ngir nangu seen ak suuf. Mairie ba xamal leen, dalal xel ya ne du nii demee. Cheikh Anta Diop ci leeral.
Daanaka njombe naroon am ci dëkk bi di Mbayeen Pël, nekk ci commune Fandène. Askan wi de ñoom ñoo jógoon ràngaay ci ne kenn du dugg ci dëkk bii de di ko natt. Dañoo jox ñu baaraamu tuuma maire bi ñoo lëkkaloo ak ay promoteur, ay géomètre ngir jël suuf si. Loolee tax ñoom ñépp génn di ko naxarlu.
Def tànk, nañ def tànk, nañ def tànk.
Njawte, njawte.
Suñu suuf bañ.
Suñu boolu muñukaay moo fees. Suñuy maam fii la ñu judd. Ñu ngi dunde mbéy ak càmm. Ay bailleur yu jógee ci fu kenn xamul ñëw. Meeru Fandène bëgg ko jaay suñu àll boo xam ne ci la ñuy sàmm, ci la ñuy béy.
Ñun pare nañu pour yëkkati suñu ngànnaay. Bu fekkente ne bal moo koy maye wala jaasi moo koy maye, bu ñu ñëwaatee dana ñu fekk fii. Lii fi nekk ñun ñoo ko moom te kam nañu dig digal bi fu mu yem.
Omar Dia moom mooy chef de village Mbayeen Pël.
Augustin mii moo ci moo Martial Ndione moo nekk secrétaire am fii ci mairie Fandène. Ñu ngi gàddu ay feteel di ñu jokko ci suñuy botte.
Nay Jaba mi nga xamante ne moom moo yor kàddu jigéen ñi ne nag dëkk bi de daanaka dañ koo soofantal, du dara loo xamante ne def nañu ko fa ba tax ñu bëgg a ñëw nangu seeni suuf.
Amuñu tali, amuñu courant, amuñu ndox. Mbayeen Pël moo ngi nekk ci centre Fandène. Jaayaan moo ñu wër, Kër Njuur, Kër Lika, Njam Njor ba Kër Mamaram, Càlle ngi nii, Kër Assane Ndiaye, fépp am courant sauf Mbayeen.
Martial Ndione di secrétaire municipal bu Fandène, jege lool ministre Augustin Tine, moom mi ñu joxoñ baaraamam tuuma, nee na armam bi de li tax mu yoroon ko dañ ko doon songu, moom moo tax te da doon aar boppam. Waaye nag suuf si ñuy wax ne dañ koy jël, kenn jëlu ko, ay projet lañ fa bëgg a def, dinañ ci waxtaan ak askan wi ngir ñu mën koo bokk. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Ñu waxtaanee ndox mi ci àll bi ak i jafe-jafe fu mel ni diwaanu Fatick, yorinu forage ba ca commune bi nga xamante ni mooy bu Karang. Am nag coow foofee ndax président bu mouvement Benno Defar Karang ak ki yore forage bi réeroo dafa am seen biir ba yëfee teeri ci yoon. Ci wàllu woowu, président bi bu mouvement Benno Defar Karang moom gis ne njaay doole da caa am. Leeral li soxna Aminata Goudiaby.
Moo ne day suba ci alxamis ji la war a wuyu ju yoon ci ab plainte boo xam ne dañ ko teg ci ndoddam ne daf doon yàq deru nit. Moom nag Abdourahmane Diallo mi ngi dëggal boppam ci kàddu yi nga xam ne moom la yëkkati woon. Nee na wàllu ndox mi niñ koy gérer foofee ca Kaarang jaarul ci yoon, ba tax na sax toogoon nañu diir gu yàgg jot ci ndox daf leen a jafe woon. Moom nag moom moo jiite mouvement bi ñuy woowee Bennoo Defar Kaarang.
Fi nga xamante ne mooy conseil municipal, dañ fa nekk pour askan bi. La nga xamante ne moom la ñuy jooy, ñu jooyal leen ko fañ ko war a jooyee. La nga xam ne moom la ñuy ñaxtu ci kër yi, ci mbedd yi ak ci grand place yi, bu ñu yeggee foofu ñu ñaxtul leen ko. Parce que le président de la République, au moment bu muy théoriser ce qu'on appelle l'accès universel à l'eau, nous nous connaissons ce qu'on appelle une rupture dans l'approvisionnement en eau. Accès universel ak rupture mënta ànd, loolu nekkul lu ñuy sos.
Moom nag mu ni plainte bi nga xam ni moom la ñu teg ci kawam mbirum jaay doole rek la, te nee na moom mi ngi ciy woo kilifa yi ak ñi nga xam ni ñoom ñoo jiite organisation yi nga xam ni ñooy xeex ak yelleefu doomu aadama. Moom mi dafa jàpp ne ci ay droit am la nekk gannaaw ba nga xamee ni conseiller municipal la ci commune bu Karang.
Am lu doy waar lu am Karang, da ngay am sa facture 400 francs, ñu ne la boo ko fayal si 7 fan ñu coupé la, indi la bon de coupure 3000. Ba ñu waxee lan moo ci topp, nee nañ kaddu ya ma yëkkati ak la ma war a wax bokkul. Ñu ne kaddu ya ma yëkkati man dama yàq der. Je pense bien que nous sommes dans un état de droit et cet état de droit là va agir en mon nom et va parler en mon nom.
Moom mi nga xam ne nag moom la joxoñ baaraam di gérant forage boobu tudd Mohamed Wade, biñ ko jotee téléphone, moom nag daf ñu xamal ni fasul yéene yëkkati kàddu ci mbir mu ni mel, ndaxte nee na dafa jox cër loolu institution yi ak itam justice bi nga xam ni ci ay loxoom la dossier bi nekk fi mu ne. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Njiitu réew mi président Sall jël dogal démb tuddee université ba ca diwaanu Thiès professeur Iba Der Thiam, kàngam gi ci wàllu histoire, ci wàllu caada naka noonu. Samedi la génn àddina moom professeur Iba Der Thiam. Tuddee gi nag ñeel ko bu université Thiès, njiit la fa di soxna si nga xamante ni mooy rectrice bi, professeur Ramatoulaye Diagne Mbengue, rafetlu ko lool ne hommage la bu mu méritool moom professeur, ca bu sañoon étudiants yi jaar ci tànkam. Ñu déglu ko, professeur Ramatoulaye Diagne Mbengue ak Hadj Ndiogou Diène.
Ñu ci am mbégte man ak waa communauté universitaire u Thiès bi yëpp, ndax professeur Iba Der Thiam dafa di modèle boo xam ni xale yi dañ ko war a def royukaay, ñu nit ñu def ko royukaay, mag yeeg ñëpp dañ ko def war a def royukaay, ndax nit la koo xam ni addinaam yëpp daf ko def ci sàkku xam-xam ak ci liggéeyal réewam. Nekkoon na syndicaliste, nekkoon na homme politique, nekkoon na professeur d'université. Loolu yëpp ngir réewam ak Afrique, ak fexe nag ba nit ku ñuul xamaat histoire am, mu bañ nekk rek histoire boo xam ne dañ ko ko bindal di ko ko sax, mu nekk histoire boo xam ne moom moo ko bindal boppam, xamal ko boppam, ba nga xam ni dafay mën a xam moom mooy kan ak lan la war a def, lan moo war a nekk taxawaayam ci àddina bi. Moo tax nag may woo étudiant université wu Thiès ak xale lu réew mi yëpp daal ñu def ko royuwaay, ak vraiment dellu di sant ak di gërëm monsieur le président de la République mi tànn professeur Iba Der Thiam pour.
Pour mu nekk parrain wu université wu Thiès.
Professeur Ramatoulaye Diagne Mbengue di njiital université diwaanu Thiès doon rafetlu la ñu duppee boobu daara ju kawe ca Thiès, professeur Iba Der Thiam. Dogal bi mu ngi tukkee démb ci ngoon, ginnaaw bi président Macky Sall demee jébbal njaalam ak bu Sénégal yëpp njaboot ak professeur Iba Der Thiam. Moom président Sall xëy tey di jiite premier conseil des ministres bu gouvernement bu bees bi mu taxawal ci réew mi. Ñoom dinañu jot ci li nga xamante ni mooy seen feuille de route, ñoom jëwriñ yi, maanaam sas bi ak nu mu tëddee ak fa président bëgg ñu jaarale yëf yaag la muy xaar ci ñoom. Ceetlu gi nag ci gouvernement beeso bokk na ci paluk soxna Aïssata Tall Sall ne ministre affaires étrangères, lu jëm ci wàllu dugg gi Oumar Sarr, waaye it ay ministres yu génn ki mel ni Aly Ngouille Ndiaye, Amadou Ba, Mactar Cissé ak El Hadji Oumar Youm. Li ci yéeme nag doon ci mbetteel mooy duggug Idrissa Seck ak palam ci kaw Conseil économique, social, environnemental. Loolu mooy gis-gisu professeur Penda Mbow lu jëm ci wàllu nag li waral Idrissa Seck nangul président Sall pal gi. Mu ne faw ñu taaxirus diir ngir mën a def njàngat li war ak lecture bi ci war. Li mu gis moom professeur leer ko rek mooy lu jëm ci wàllu dajalewaat gi ñeel njabootug libéral gi, président Sall mu nga ci yoonu am ci ndam. Professeur Penda Mbow ak Amadou Sabax Ba.
Ba fii ma toog di wax ak yow de, lu jafe woon a dégg la woon ak lu jafe woon a nangu. Waaye nag politique moom dafa nekk loo xam ne nii kenn mënul wax fan lay jëm, day wëgg rek di wëgg. Waaye Idrissa Seck fekki Macky Sall ñu ànd, loolu lu kenn xalaatul woon daanaka la woon. Ndax li tax kenn xalaatu ko woon mooy diggante Macky Sall ak Idrissa Seck dafa nekk diggante boo xam ne nii dafa jafe. Li ma ciy mën a jàpp rek mooy seen ànd tey jaaxal nañu bari, ndax bu ñu jëlee rek personnalité Idrissa Seck moom ci bopp, nga xam ne dafa nekkoon personnalité boo xam ne nii ak a mënoon a gaaw a xeebaate, ak a mënoon a gaaw a cofental nit, ndax yaakaaroon na ni moom destin mooy nekk quatrième président wu Sénégal. Ba gëdd gi mu waroon a jox nit wala mu fulaal ko wala mu faydaal ko, def ko. Tey nag mën naa ni ci wàll googu Macky Sall fayu na ci moom lu baree bari. Waaye li tax li waral diggante bi dem nii, ñaari lecture rek moom laa ci am. Bu njëkk bi mooy Idrissa Seck li ko taxa nangu ba mu yëg si fii, waxu ko, xamuñu ko, xamuloo ko, xamuma. Macky Sall, qu'on le veuille ou non, ci ni ma ko gisee ak ni ma gisee affaire yi évolué, mooy vrai héritier wu Ablaye Wade. Macky Sall bu demee tey bay rassembler, di réunir les forces libérales yi topp nekkoon ci Ablaye Wade, nekk leader bi, loolu mooy man maa wuutu tey Ablaye Wade ci.
Est-ce que nekkul daf leen a bëgg a dajale ñoom ñëpp?
Loolu la. Waaye itam ci li may dénku rek politique mooy nañu bàyyi xel citoyen, ndax citoyen Sénégal dafa am, sénégalais dafa am maturité, ndax ñoom mën nañu def combine bu nekk pour contrôler yeneen élection yi ñëw yu mel ni élection locale, élection législative, surtout locale.
Professeur Penda Mbow moo toogal président Macky Sall ci biir OIF, mbootaayug francophonie ci àddina. Ñu ngi ko doon taataan ay xalaatam ci micro Amadou Sabax Ba jamono yi mu teew séminaire boo xamante ni lañ ko doon waxtaane mooy place bi nga xamante ni mooy bu soxna yi ci wàllu économie politique. Séminaire fondation Konrad Adenauer moo ko organisé lëngoo ceeg Mouvement citoyen. Ñu des ak jegente bi diggante Macky Sall ak Idrissa Seck, maanaam APR réew mi, Parti démocratique sénégalais mbaa du ci doon kii ñàkk, ndax ba fii ñoom danoo beru jàpp seen jàmbur ci yooyee gisante waat ca moo ne de xalaat bi jëm ci dajalewaat njabootuk libéral tukkeewul ci kenn ku may président Wade. Pape Bes Diba.
Booloo famille libérale bi xalaatu Abdoulaye Wade la woon, waaye tey jile ak Idrissa Seck mi fekk Macky Sall ci pouvoir bi ak alliance bi nga xam ne mooy waaj a am ci seen digg, PDS moo nar a nekk ki ci perte lu bari, di gis-gisu Moussa Diaw, di jàngalekat ca université Gaston Berger bu Ndar.
L'ancien président Abdoulaye Wade doon bëgg a regrouper famille libérale, moom dafa nekk ci difficulté, bàyyiwul leader yi nekk ci biir tànn ci ñoom ka nga xam ne mën na leen jiite. Moom lu muy wut mooy di doomam ñëw, doomam ñëw, te doomam nag sore na te réglé wul encore ay questions judiciaires yu mu am yi. Léegi nag PDS mu ngi ci isolement compte tenu situation bi ñu nekk, dafa isolé wu te difficulté su yàggee nag soo wutuwul ñu bare daañu demaat, daañu dem, daañu génn PDS dem ci yeneen mouvement yi, te loolu daf koy affaiblir davantage.
Jàngalekat science politique bi ci université bu Bambey, Serigne Ahmadou Gaye, nee na PDS li muy gagné ci opposition bi moom moo ëpp su demee jege pouvoir bi.
PDS mu des tey ci opposition bi, xeex ànd ak opposition radicale comme Ousmane Sonko, moom moo gën mu dem ci Macky Sall. Macky Sall dafa wone ne tey jii il ne compte pas sur PDS. Ci ku mu compter mooy ci Idrissa Seck bi nga xamante ne tey jii moo arrivé deuxième ci élection considéré comme au chef de l'opposition. Donc kon su amee kooku noonu ak li mu am ci élection yi ba pare, kooku ñëpp xam nañ meloon ak waa PDS, day wane ne tey jii allié Macky Sall tey jii De taille pour pouvoir mun a gouverner comme nu mu ko neexee, mooy tey mu nekk ak Idrissa Seck que nekk ak.
Alliance APR ak Réew Mi avance la bu mag te yaatu. Mu mel ni parti Abdoulaye Wade bi nag am na liggéey bu mag ngir mën a jànkuwanteel ak ñooñu.
Dañuy des ci politique gi, Pape Bes Diba, ak lii ndurookub xëccoo ci ak wutoonte ci bopp Parti socialiste. Waa Louga ñoom, soxna Aminata Mbengue Ndiaye la ñu daal di àndal, moom présidente bu Haut Conseil collectivité territoriale, ci li nga xamante ni mooy coow loole ci biir PS. Ñu ngay sàkku ñu ne ci kii di Serigne Mbaye Thiam mu wàccoo ak rëdd wi parti bi tëral ci wàllu doxalin. Ñoom socialiste yu capital bu Njàmbur, ci ndaje lañ ko xamle. Abraham Paul Pouy.
Coordination communale bu Parti socialiste bu Louga nag di ñaan Serigne Mbaye Thiam xoolaat kàddu yi nga xam ne wax na ko ginnaaw bu mu génnee di wax faw ñu amal ab congrès. Suñu sukkandikoo ci coordination communale bi nag, ki nga xam ne moo fi nekk ministre bu yor wàllu ndox ak assainissement nag dafa war a respecter texte yi nga xam ne moo tënk Parti socialiste, ndax Aminata Mbengue Ndiaye moom mooy suppléante Ousmane Tanor Dieng, mais nekkul di assurer intérimam. Adama Gueye moom mooy secrétaire général adjoint bu coordination communale bile.
Ci parti du intérimaire, suppléance la, plénitude des pouvoirs nga yéeme da ngay dem lépp la secrétaire général defoon woon yëpp dafa yenu ci am ca. Pourtant li mu waroon def yëpp mi ngi koy def, kenn néewu ko, maag yow ñoo ko séddoo ci biir parti bi. Ñu nekk ci parti bi aussi nangul ko loolu ñu ciy dox. Ñun nag Parti socialiste suñu fort am na ay instance yoo xam ne ku dem xam nañ ku lay remplacer, ku fa nekkul am na ku lay waxal. Kon ñun dañ fàttali loolu ba nit ñi xam ne ñu kat amuñu lu ñuy wax, ndax kooku la mu xëy na dafa juum.
Ndaje bi nag doonoon ab occasion pour coordination communale di feddaliwaat seen taxawaay ak ni ñu nekkee ci seen ginnaaw camarade nekk Aminata Mbengue Ndiaye.
Di liggéeyoon ak moom ba nga xam ni Parti socialiste doomam yi ci génnoon yëpp danañ dellu si waat. Ñu ngi koy feddali suñu kóllëre yi suñu président de la République mu Macky Sall, di ko wax it ñu ngi ci wetam di liggéey ak moom ci Benno Bokk Yaakaar.
Coordination communale bu PS bu Louga nag, ñoom dañoo daje woon ci benn commission administrative bi nga xam ne ñu fa ñëw sax bëriwul woon ndax Covid 19 bile. Lii doonoon ab occasion ngir Parti socialiste bu commune Louga nag waxtaan ci seen situation parti fii ci diwaanu Njàmbur. Mu nekkoon Abraham Paul Puy, Louga, Rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Abraham. Ni nu ko baaxoo at mu ne, Groupe Futurs Médias demoon ziyaari xalifa bu tedd bi ca diwaanu Saloum, Medina Baye, ci kaw gàmmuwaat gi, tàllal loxo it ngir ak ñaan, ñaan ngir njaboot yi, ngir entreprise bi. Xalifa bi rafetlu ko lool, ñaane ko ni nu ko doon yaakaaree ci ñoom Groupe Futurs Médias. Ibrahima Diamé.
Comme ni mu koy defee at bu jot, Groupe Futurs Médias yónnee si waat délégation mu andi kon contribution ci gàmmu Medina Baye. Ki di Abdoul Aziz Mbaye moom mooy chef de délégation bi, di wax kon ci turu ki di président conseil d'administration Youssou Ndour.
Ñu ñëw tey jii pour indi li nga xam mooy message yu président Youssou Ndour. Nee na këri diine yi dañoo am rôle bu ñu joué ci réew mi, surtout fii ñu toll nii ci pàllu mbas mi. Rôle boobu mu joué nag, képp koo xam ni da nga yor kër goo xam ni ci war a taskatu xabaar nga, war nga ci am taxawaay.
Délégation bi nag def na tour, dem na kër xalif, dem kër imam, jaar kër porte parole, fu ne ñu terto ko terto bu mucc ayib.
Mu nit bu ngeen demee ni ngeen yóbbaale sama yéene ci bis bi ak ndox moo xam dinañ ko mën a jariñu. Bu demee ngeen wax sëriñ bi tamit ni ko fii ñu toll ci mbas mi soxla nañ ñaanam pour réew mi, mbas mi jële ko, Yàlla jële ko fi, waaye soxla nañ ñaanam pour groupe bi, ndax groupe bi bu fekkee dafa nekk numéro 1 ci Sénégal, directeur général, président directeur général nee na bëgg na mu nekk numéro 1 ci Afrique de l'Ouest, te loolu bu ko bëggee nekk fokk mu tonk ci tànk ki nga xam sax mënul dox jéego ya, waaye mu jéem dox jéego ki nga xam ni mooy Maulana Cheikh Ibrahim mi nga xam ni intégration africaine bu ñu koy wax moo ko njëkk a def ci li nga xam mooy wàllu diin.
Kii di xalif bu bees bu Medina Baye nag di Cheikh Mahi Niass, gannaaw bu mu dégloo ki nga xamante ni moom moo jukkil kàddu président Groupe Futurs Médias, moom xalif bi daal dinay rafetlu bu baax a baax liggéey bu rafet bi mu jàpp ne GFM moo ngi koy def ci askan wi, mu di koy ñaanal bu baax a baax.
Mu ne yal na Yàlla yokk seen daraja.
Yal na Yàlla yokk dara rajo bi.
Mu ne yal na Yàlla yokk daraja rajo bi.
Ak télévision bi.
Ak télévision bi.
Ba mu àgg fi ngeen.
Mu ne bam àgg fi ngeen mébét groupe bi yëpp egg fa.
Bu weesoo support médiatique yépp yi nga xamante ni groupe bi am na ko nag, mobiliser leen ngir couverture gàmmuwaat bile, groupe bi daal dina ci teg benn enveloppe bu xaalis, andi tamit ndoxu eau minérale bu bëri bëri. Ibrahima Diame, Kaolack, rajo Futurs Médias.
RFM bitim réew.
Ana maa ngi lay ziarat.
Dellu di la ziar, Xaja Sana.
Ñu tàmbalee ak xibaar bi nga xamante ni moo gën a fës bitim réew, di élection yi ci Amérique. Ba tey nag amagul mbër mu daan.
Waaw, ñu ngi war nañ toog xaar encore ngir xam ci atum 2021 bi kan mooy toog fële ca Maison Blanche, ndax ndam ndemul ndam dikul diggante Joe Biden ak Donald Trump. Ñu bëri dañoo yaakaaroon ne sax yëf yi dina yomb ci candidat parti démocrate bi di Joe Biden, waaye Donald Trump di président sortant bi mu ngi résister bu baax a baax. Am na yenn ci ay état yoo xamante ne dafa am solo sax, yoo xamante ne moom moo ko daal di gagné, yu ci mel ni Floride. Nu ñu mënee kon comprendre loolee yëpp, dañ ciy déglu jàngatu professeur Ousmane Sène jiite WARC.
Sondage nag xelmati rek la en fonction d'un certain nombre de paramètres. Li ngay xelmati nag ak li nga xam ne moo nekk ci xel ak xolu nit yi bi leen ay poussé ñuy wote pour kii ak kële, mun nañu méngoo comme mun nañu méngoowul. Loolu moo tax donc sondage yi mun nañ jaar à côté, mais on ne peut pas dire à l'heure actuelle que sondage yi fen nañu, parce que li ñuy def tey jii nii, c'est le début d'un processus boo xam ne bii mun na jël 2, 3 fan, mun na jël sax semaine. Ñu ngi compter xob yi, mais foo xam ne fii nag am na koo xam ne kii yaa jiitu ci heure bi nga xam ne ñu ngi koy observer, mun nañ ko teg ci écran télévision yi ne pour le moment kii moo jiitu. Par exemple, soo jëlee Wisconsin fi mu ne, Biden mu ngi am 49,2, Trump mu ngi am 49 moom itamit virgule deux. Donc jegeente nañ lool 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 lool. Il faut donc que ñu compter xob yëpp dem jeex. À partir de ça ñu mun a xam vraiment ban mooy résultat bi. Waxoon nañ ne aussi Covid dina influencer, parce que Donald Trump vraiment ni mu traité que Covid doyul américains yi. Mais nag fi mu ne ñu ngi commencé justement di poser question: ñan américain lay doy? Parce que su fekkoon ne Covid bi dafa déterminant, kon bu nekk xamoon nañ résultat provisoire yi bu yàgg. Mais fi mu ne ñu ngi comme ñaari fasi course yoo xam ne yi kenn ki daal sa genn wàllu bopp nga jiite sa morom. Donc ñu ngi dawal di dem. Dañ ne woon rek di premier coup Biden moom dina am ses 270 grands électeurs, comme ça mbir mi ñu ne jeex na, mais c'est pas le cas. Biden mu ngi am 224, kële am 213 à peu près. Donc fi mu ne sorewaatewuñu.
Kon ba fu ñu toll nii, kon ñu ngi wóoyal di wàññi xob yi foofee ca États-Unis. Jàppale ni itam investiture bi ci président bu bees bi dañu ko amal 20 fan ci weeru janvier atum 2021.
Côte d'Ivoire, Alassane Dramane Ouattara faluwaat ca moomeem réew, mu ngi artu opposition bi.
Ñu bëri ci ñi jege Henri Konan Bédié jamono yi dañ leen tekk loxo. Ci ay xibaar yu mujj yi, kii di Maurice Kakou nga xamante ne mooy secrétaire exécutif Parti démocratique bu Côte d'Ivoire, moom mi nga xamante ne dañ ko tegoon loxo ba bàyyaat ko, police dafa mujjeewaat kon interpellé moom Maurice Kakou, daal di ko kon déglu foofee ci biir locaux police. Henri Konan Bédié nag ñu mu ngi ci këram ak soxnam, waaye nag gendarme yi nga xamante ne ñoom la ñu tegoon à sa disposition, ñoom daal di leen rocceeku.
Maroc moom ak Covid 19 gi dàqatu nu fa léegi xalaatu ku maywul ñu delluwaat ci confinement général.
Gouvernement bi moom moo xamle li ni mel, ndax fan yëpp ñu ngi nemmeeku ay junni junni cas bés bu nekk. Loolee waral ñu ne boo moytul kon dinañ delluwaat ci confinement bi nga xamante ne moom la ñu jëloon ci ndoxteelu mbas mi foofee. Leeral yi ak Khadim Mbaye ca Casablanca.
Amul kenn ci ñun koo xam ni bëgg nañu delluwaat ci confinement bi, waaye soo moytuwul loolee ñuy ragal dina am. Ki yëkkati yooyu kàddu moo di Al Otmani, moom nag mooy njiitu gouvernement bi, ma ngi ko yëkkatee ca penc mu ndaw réew mi. Moom nag bu waxee lu ni mel day dëggal li nga xam ni doon nañ ko laam-laame ci internet bi fii ci Maroc, di wax naan danañ delluwaat ci confinement waaw wala déet. Al Otmani di xamle ni li nga xam ne nag moo di nawet bi dina yokk kaay yi, donte sax nag mën nanoo yaakaar ni mën naa am ak wàññeeku, waaye nag day fekk askan wi sàmmanteeg bu baax a baax li nga xam ni moom la leen di jégal jëm ci wàllu santé. Moom nag nee na ak góorgóorlu war na bépp Marocain, rawatina ñi nga xam ni ñoo nekk ci dëkk yu mel ni ci Casablanca, foofee nga xam ni coronavirus bi dafay yokk bu baax a baax. Fan yi weesu lu toll ci 2000 ci ay doomi aadama ci bés rek 24 heures ñooy am coronavirus ci Casablanca. Mu nekk nag loo xam ni jaaxal na ñu bare bari fii ci capital bi, donte sax école yi ak commerce yi ubbi nañ ko. Li nga xam ni moo di ab couvre-feu dañu ko fee teg, mi ngi door 21 heures. Khadim Mbaye, Casablanca, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Khadim Khajasan. Ñu daaneel ak président algérien Abdelmadjid Tebboune. Moom itam dañ ko daal di testé positif ci Covid 19 bi, waaye bu ñu sukkandikoo ci ab communiqué bu tukkee ci présidence bu Algérie, wér gu yaram mu ngi am tan. Dañ ko transféré fële ci ab hôpital bu nekk ca Allemagne.
Jërëjëf Anna Rocha.
RFM Sport.
Sëñ Cheikh, ñu tàmbalee sport geeg wàllu Ligue des champions. Edouard Mendy, doomu Sénégal gi, dina daal di gisee bu ngooneek équipe bam ba woon ren.
Waaw, ren mi nga xam te ni ba mu fa bawoo yàggul dara, daal di fekki Chelsea foofu la ca Londres. Tey jii nag ñaari équipe yooyu la ñooy daal di tase. Edouard Mendy moom dana nekk ci camp Chelsea, ak ko wuutu nag ca ren gi di geneen doomu Sénégal di Alfred Gomis tamit dana nekk ci gile jongante. Mu di jongante gu nar am solo seen diggante. Waaye ki nga xam ne moo di Frank Lampard di tàggat équipe bi di Chelsea, moom ba tey jii mu ngay wéy di rafetlu taxawaayu Edouard Mendy ci équipe bi mu ñu déglu ko.
Always must be a collective.
Edouard Mendy góol bu dal la, rax ci dolli tamit tànk yi baax na. Moom lépp li nga xamante ne daal ñu ngi koy séntu ci góol, daanaka mu ñu koy defal. Te jàpp naa ne sax war naa gën a mën a progresser, ndax taxawaayam doon na li nga xamante ni daal dafa permettre équipe bi gën a dal ci domaine bi nga xamante ni amoon nañ ci problème. Laata ñu koy recruter daal nañu but ay renseignements ci moom, waaye ci kàddu yi nga xamante ni daal jotoon nañ ko ci ay nit yu dénk ci ñun, moo di Edouard Mendy nit ku baax la, rawatina comportement ci biir équipe bi ak ci biir vestiaire yi. Loolu yëpp nag bokk na ci li nga xamante ni daal dal na suñu xel, ba tax na am nañu yaakaar ni fileeg mi ngi fi Chelsea, daanaka ci domaine googu dootuñ ci amati problème.
He can go much further in many departments.
Ci Chelsea ren nag nañ ko daal di amal ci bu 20h jotee googu lay wax ci tamit Barcelone ak Dinamo bu Kiev dañ daal di tase. Paris Saint-Germain bu Idrissa Gana Gueye seen digg ak waa Leipzig lay daal doon. Séville ak Krasnodar dañ daal di tase ci bu 20h jotee. Noonu itam diggante Ferencváros ak Juventus de Turin. Bruges di club bu Belgique moom dana dal la ñuy di waa Dortmund, waaye 17h55 match yu njëkk ya diggante Zenit Saint-Pétersbourg bu Russie ak Lazio bu Rome. Manchester United moom dana dem ci Turquie fekk fa Istanbul Başakşehir di club bu Demba Ba. Arbitre Sénégal gi di Maguette Ndiaye moom tey jii nag moom mooy daal di siffler jogante gu nar a dox ci diggante Zamalek bu Égypte ak ñi di waa Raja bu Casablanca ci wàllu demi-finale retour Ligue africaine des clubs champions ci bu 19h jotee di heure Ndakaaru. Match aller ba nag ca Casablanca la woon, doomu Égypte yi ñoo fa fekkoon doomu Maroc daal di leen daan 1 bal ci dara la.
Ñu waxtaanee Afrobasket bi U18 yi, muy ci góor ak jigéen ñi. Sénégal ñaari mbébét, objectif la ci am.
Moo di fexe ba jël ñaar yëpp. Jigéen ñi sax ñoom ni ki démb lañ daal di door seen séance d'entraînement bu njëkk. Loolu nag ma nga amee woon ci teewaayu Papa Balla Gueye.
Jàpp bu gaaw, séddale lépp li nga xamante ne moom moo gën a am solo ci wàllum basket, moom lañ doon def ngir daal di mën a defaraat yaram xale yu jigéen yi nga xam ne seen at rombagul 18 at, ñoo xam ne ñoom la ñu woo ngir ñu daal di bokk ci Afro Basket 2020 bi foofee ca Caire. Moom mi nga xam ne mooy tàggat gaynde yu ndaw yi lay, Ousmane Diallo, di rafetlu bu baax a baax taxawaayu ndaw yi nga xamante ne moom lañ leen dénk ci seen tàggatu gu njëkk gi lay.
Xale yi ñëw nañu, donc liggéey nañu, ça s'est bien passé. Donc commencé nañu te am nañu tuuti satisfaction ci séance bi. Li ci xawoon métti rek mooy xale yi dañoo toog lu yàgg basketuñu, ndax Covid bi ñu nekkoon 6 mois basketuñu, compétiruñu, donc dañuy am tuuti difficulté ci wàllu physique ak ci wàllu yenn repères yi. Mais je yaakaar naa ne bu ñu continuer liggéey bi nii, dinañu améliorer wu.
Muy entraînement goo xamante ne xawoon naa metti ci ñenn ñi nga xam ne ñàkk nañ compétition. Terewul nag Charlotte Carvalho bokk ci Sud Académie muy rafetlu bu baax a baax woo gi ñu ko woo ngir mu daal di bokk ci ñi nga xamante ne ñoo war a taxawal Sénégal ci Afrobasket U18 ci jigéen ñi lay.
Challenge bu mag la kay, parce que sas la sas Sénégal daf ñu sas instant bi nii, donc amuñ lu dul gërëm leen.
Mu bokk ci ñi nga xam ne ñoom la ñu wooloogum, Mariam Gueye nekk ci Débalok, moom nag taxaw na temm ngir fexe ànd ak ay ñoñam andi raaya bi ci biir réew mi.
Boo liggéeyee rek day baax, incha Allah. Am naa yaakaar te bu neexee Yàlla gëm naa ko, te loo gëm rek dañ koy am.
Sénégal nag ci jongante gu mujj gi nga xam ne jot na cee bokk ci atum 2012 la woon, amoon ci ndam. Yacine Diop nekkoon itam basketteuse bi nga xamante ne moom moo gënoon a xarañ. Ñoom nag fas yéene nañoo topp ci ay tànkam.
Yacine Diop modèle la pour jeunesse bi comme tant d'autres aussi. Mi ngi xelal jeunesse basketball Waaye ñu ngi koy topp daal.
Tàggatu gu njëkk gi nga xam ne moom la ñu amal ci régime externat, lu tolloog 20 ci ñooñee nga xam ne ñoom la ñu woolu rek ñoom ñoo daal di teew, donte nag 21 ñoom la ñu woolu woon.
Googu Afrobasket bi ñu jagleel jigéen ñi danañ ko daal di door 10 fan ci weeru décembre ca Caire, noonu itam ak góor ñi ca Caire ba tey. Sénégal di équipe vice championne d'Afrique ci tournoi googu la nañ ci bokk ca Caire 4 fan jàpp 13 fan ba tey ci weeru décembre. Kii di Kabir Pène doonoon ancien basketteur ci Sénégal, moom nag équipe am nga xamante ne fa la daan évoluer di ren, dañ ko daal di kon bokk dénk yeneen responsabilité, ba tax na fi mu toll nii daal ma ngay tëral di lal ay pexem ngir fexe équipe am daal di retrouver li nga xam te ne daal moo di élite bu basket bu France. Moom Kabir Pène jot na seq waxtaan ak Soda Thiam.
Mu ne woon joueur bu équipe nationale bu Sénégal, El Kabir Pène léegi moo di chargé du développement de l'engagement ci club bi ñu naan Union Rennes Basket. Mu di ab club goo xamante ni nag daanaka yàgg na fa, muy ñuy xamleek postam gu yees googu.
Bi mooy xam nga jéem a fexe rek ba club bi yokk. Mooy li nga xam ne mission bi nga xam ne moom lañ ma jox pour fexe développer équipe club bi.
Moom mi juddoo ca Thiès, nekkit président bu Yaci Braise, mu ngi dikkaat ca la nga xamante ni moom la ñuy xaar ci moom ak postam gu yees gi ca URB.
Xale yi, joueurs yi ndaw yi, maanaam ban politique de formation la ñuy teg, comme que fii laa joué, maanaam yooyu yëpp noonu dafa ne loo xam ni daal man xam naa ko ci boo xamante ni moom mooy les partenaires. Loolu tamit dafa bokk ci sa nga xamante ni mooy samay mission ci li nga xamante ni noonu laa ko kii coordonné tamit ak ñooñu, def ay séance de travail ak entraîneur yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk autour de ren, ak entraîneur bi nga xamante ni mooy Pascal Thibault bi nga xam mooy suñu entraîneur.
Mu di nag liggéey boo xamante ni naama dina métti, waaye nag yàggaayam ci googule club tax na ba fi mu nekk ni mu jàpp ne yenn wi dina woyof ci moom.
Objectif bi moom dafa nekk loo xamante ni moom na mission yi bare noonu la objectif yi yaatoo tamit, ndax objectif yi moom mooy rek fexe club bi moom nu mu gën a màggee, maanaam fexe dem, parce que dafa am ay objectifs yoo xamante ni moom mooy objectif sportif, kooku entraîneur bi la moom la yellool. Man objectif yi nga xamante ni moom laa yellool mooy objectif d'organisation ak méthodologie de travail bi nga xamante ni moom la ñu war a teg pour que club bi mën a màgg.
Moom El Kabir Pène nag ambassadeur la woon pour URB depuis atum 2018, waaye nag ak statut gu yees gi xamal nañu ne dina def kem kàttanam ba club bi di URB mën a yéeg ca Pro A, naka noonu itam jàll ci Euroleague.
Thiam, Adja Soda Thiam, ñu koy gërëm. Waxtaanee bureau CNG bu bees beeg njiit lu bees la suba incha Allah ci alxamis ji ñu xam ko.
Waaw, si lañ koy daal di siiwal. Kaka nar a siiwal nag moo di jëwriñ gu yore wàllu tàggat yaram bi di Matar Ba. Dana animé benn conférence de presse ca dalluwaayam nekk fii nii ci zone B ci bu 17h jotee. Daal di fàttali nag Matar Ba laata sax muy jël décision ku ni mel, daal na seq waxtaan ak axlu lamb ngir jël décision bi nga xam te ni mooy bi gën. Moom sax laata loolu, incha Allah ci bu 15h jotee dina daal di dalal bureau sortant bi nga xam te ni Alioune Sarr moo ko doon diriger. Alaaji Assane.
Jërëjëf Cheikh Tidiane.
Universel Pousse ak seen savon de Marseille créole ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ab sàmm bu bëggee ray ab xajam da koy jiiñ ram. Sud Quotidien nañu jëf ju ni mel xewit la wu ñuy gis lu bari ci réew mi. Bari na responsable yoo xam ne ku ci ànd ak nguur gi, bu ñu la wàccee ñaare dañu lay baatal wala ñu gàkkal sab der tam la ngir askan wi weddi la. Yéenekaay bi nañu nguur gi jaar na fekk Abdoul Mbaye, jaar fekk Thierno Alassane Sall, jaar fekk Moustapha Diakhaté, jaar fekk maître Moussa Diop mi jiite woon Dakar Dem Dikk. Journal Sud Quotidien nañu fan yi ñoo ngi dégg xibaar yu ñuy jibal jëm ci di tumal Aminata Touré yorin wu bon ca bopp Conseil économique, social ak environnemental. Lii Quotidien nañu loolee moom Aminata Touré bàyyiwu leen ci fa saasa la yëglu, tontu ay bañam, boole ceekit di leen dànkaafu. Ci page Facebook am fa la tonto ba xam le ne ci 16 weer yi mu def ca bopp Conseil économique, social ak environnemental, amul dara loo xam ne def na ko fa lool bu tëddee mën na koo tere nerew ba yandoor. Muy la mu liggéey ca Conseil économique, social ak environnemental ba ci déclaration de patrimoine ba mu defoon ci OFNAC. Mimi nee na ku dem ca Conseil économique, social ak environnemental fekk ko fa. Aminata Touré ne ku bëgg a taxaw naan yaa ngi gàkkal sama der baa nga may jiiñe ko sosal ko tuuma lu ma deful, dàqu ma dem ak yow ci yoon. Fi ma toll ci sama dund jaam lottu na ci di gàkkal sama der. Kàdduy Aminata Touré yooyee la journaliste ko xëy teg ci xëtamu njëkk. Vox Populi gis ne kii di Aminata Touré pat ak noppi gi mu ne woon ba ñu ko follee ak léegi ca bopp Conseil économique, social ak environnemental, génn na ca ba wax démb, tontu ay bañam, dànkaafu ay noonam. La Tribune ne ko teg ci accélérer la cadence wutali Macky bi. Li ko merlo ba tax mu génni defante, La Tribune mi ngi ñu koy leeralal. Li muy laaj moom journal La Tribune moo di ci ñi Macky Sall dàq bu yàggul, mu di Amadou Ba, Aly Ngouille Ndiaye wala Mouhamadou Makhtar Cissé, kan ci ñoom moo Ci taxaw jàkkaarloo ak chef bii di Macky Sall. Walf Fadjri nañu ak lum ci mën di doon daal, li leer moo di moom jàmm jeex na, defante ba door na, mortal combat dëggantaan njaay ci la ñu jëm. L'Observateur nañu démb ci la ñu gis ci réew mi loo xam ne yaakaaroon nañu ne ba àdduna bi tukki duñu ko gis, mu di Abdoul Mbaye muy défendre Aminata Touré, ne démb gis nañu message bu mu bind jagleel ko Aminata Touré, di ko ca masaw ak di ko ca jàppale, bay wax naan ngir Yàlla am leen mat ak ngor gu toll ne bu leen nit liggéeyal te ba pare ngeen fayu ko leneen lu bokkut ak di wër di gàkkalub deram baa ngeen koy saaga. Macky Sall ak ni muy doxalee ki collaborateur am, enquête dina kay xëy na di ci enquête ba gis ci ne du doxoon wu rafet, ne bu àndee ki collaborateur am ba leen di bàyyi du ci seet dara. Mu di lool enquête dina kay nee nañu observateur yu bëri nee nañ du lu rafet. Li ko ñor moom Macky Sall guddi yu ñu toll ba tax mu jël yitteem yépp jëma ci journal bi nee nañu moo di wote présidentielle yi 2024 yi. Réew mi quotidien nañu ginnaaw gouvernement bu yees bi njiitu réew mi tëgg keroog ba am ñu mu folle, am ñu mu folle, am ñu mu fal, am ñu mu toxal, ku yóbbu seentuwaat yeneen décret yu yees yor a wàcc. Moom njiitu réew mi, Réew mi quotidien mi ngi ñuy wax ne nee na bëggul benn mbumbaay ci passation de service yi, nañu ko defee ci ak dal. Ñu dal ci xët mu njëkku La Tribune fekkaat fa xibaar bi, passation de service yi war a am ci ministère yi, président Macky Sall nee na bëggu ci benn mbumbaay. Suur soo mel ne ku naan ñu ndax Yàlla Papa Amadou Ndiaye dégg ko ba xamaale ci boppam, ndax moom daanaka dañu ko fal ministre artisanat ak secteur informel rek, xelam nekk ci séddoo yëf yi ak i ñoñam. Ay militangam la dajale, waxu leen lenn lu dul séddoo bi dina gën a yomb, ndax bu njëkkoon dañu ñu doon sédd, léegi nag ñun ñooy séddale. Ñu séddu ji ci L'Observateur, ubbi leen ko, ubbi teg école ren gi ak xiini miine gi ceem lay waxtaane, taxawaay gi ñu ko war a booleel ngir moytul gone yi woppi coronavirus ji ak it ni ñu war a doxaleek élèves yi ci njàng mi, njàng mu kawe mi di enseignement supérieur. Vox Populi mi ngi ñuy xibaar ne ci 65 000 étudiants yi ñu war a orienté ci université publique yi ak institut public yi, 37 256 ci ñoom jot nañu bindu, 19 953 ci ñiy soogam lijaasa baccalauréat ñoo tàmbaleegul seeni jéego jëm ci mbindu mi ci campus bi. Réew mi quotidien moom it joxe ñu xibaar bi noonee demande d'orientation ci université yi, 30 000 étudiant ak juróom-ñaar yu teg 256 jot nañoo bindu. Mbëkk mi di immigration clandestine jéggi na dayoo, gaali looco yi bàyyee ko Afrique di teere Espagne ak ay immigré doy na waar, ndax ci diirub 2 fan rek 200 doomi aadama ak 28 teer nañu îles Canaries.